Du problème quoi. Waaw, avancé wul nag, mais amul benn solo.
Ba tey xamoo leen kan moo ko def?
Non, mënaguma ko xam, mënuñu ko xam aussi, et je pense que ça va être très compliqué pour xam ko, waaw.
Décision bi nga xamante ne si président jël na ko daal di renoncer si troisième mandat wam, ban jàngat nga si def? Ndax yéen loolu da ngeen ko doon xaar wala surprise la si yéen?
Waaw, décision bi dañ koy saluer parce que tamit luy yoon rek la def, mooy ñi nga xamante ne xëy na bu demee woon neneen doon nañ gisaat leneen, te dëkk bi xëy na doon na gën a yëngu. Comme ni mu amee nii rek, jàmm gën daal. Ñu ngi doon wax jàmm gën trois ah waaw, li ñu doon wax ni rek jàmm gën troisième mandat, tey def na ko. Donc bu amoon coow li am, coow li bëri, xeex bi bëri, jàmm rek daal, jàmm moo gën. Te comme def na ko, te Sénégalais yi li leen bëggoon ñëpp, li leen doon xaar, constitution bi li yey yoon daal def, yoon la def rek. Donc on salue cette décision.
Est-ce que mën nañu xam lan moo la motivé à ce que nga dugg ci langue politique?
Waa politique moom, xam nga, chaque fois dama koy wax, xëy na nit ñi dañoo foog ne dañoo benn riir la rek bu ñëw Queen dugg ci. Man chaque fois dama koy wax, damay ne man bi may def samay études, je suis juriste de formation, mais dama def un master en sciences politiques ak yooyu. Donc man fi ma dugg xam naa ko, dama faa bokk. Xëy na nag Yàlla mooy jox ku nekk destin. Nit ñi xamee ma ci musique, loolu sama destin la, mënuma ci woon échapper. Mais affaire politique dama ci yàgg, du politique kese, politique la sax, parce que boo bëggee, boo nekkee ci foo nekk li koy doxal nga ne danga ciy bokk. Tey bi ma nekkee fac droit, j'étais déléguée d'amicale, te xam nañ ne délégué yi ñoom ñooy xeexal, xam nga, droit étudiant yeeg yëpp. Donc yooyu yàgg naa ci, muy bu may nekk lycée, école primaire, tout, chaque fois damay diriger ay affaires, muy ci Fosco, muy ci affaire lu ne dama ci yëngu. Xëy na tey bu ma ñëwee tey ba bokk ba nag dugg ci langue politique sénégalaise, mën na leen bett xëy na ñi ko xamut, mais ñi ma xam dëgg dinañ xam ne Queen dafa yàgg, xam nga, bëgg ay affaire. Waaw kay, c'est ça.
Ñu bëri di wax ne Queen dafa bàyyi woon woy ñëwaat. Est-ce que nekkul loolu moo tax bëgg a indiwaat buzz, nit ñi gën koo ràññewaat, moo tax mu dugg ci langue politique? Ñu bëri dañuy wax loolu, lan ngay tontu si loolu?
Mais buzz soxlawuñ ko. Man Queen foog naa buzz naa lu ne, li ma war a buzz yëpp buzz naa ko. Sénégal Queen rek mooy buzz, génn taxaw dox rek buzz la. Donc nit bu nekkee ci fulaam, nekk ci yoon, pour man da ngeen ñu ci war a encourager, parce que lii nii tey dafa rafet. Nekk ci langue politique bi, ba ma ci duggee yàggul, coow li bëri, fu ma toll ñu ne Queen lii, Queen laa, Queen laa, lu ne dund naa ko ci nag ci sama carrière gu gàtt, muy ci mettit, muy ci bànneex. Waaye tey bànneex yi mën nañ koo lister, parce que tey lii dafa rafet, ñu toog ba def une nouvelle alliance, président leader yëpp ñëw bokk ci, ah, des présidents de mouvement et d'organisation de la société civile ñëpp ñëw bokk ci, te Yàlla ñu tabu ma def ma njiit li, ma nekk présidente, dama ciy kontaan. Loolu dafa rafet, te xëy na ci suñu carrière gu gàtt la, mais li ci kanam rawuli bët, parce que xëy na bu ñu commencé woon am nu commencé, nit ñi duñu am ci ñun confiance. Mais dañu commencé ci dëgg, dañu commencé ci xeexal réew mi, dañu commencé ci xeexal Sénégalais yi, dañu commencé di casse injustice. Man tey jii nii dama koy wax à chaque fois, damay ne man politique xaaruma ci dara, ndax su ma ko ci doon xaar dem dund lu neex yomb na ma, ndax Yàlla mi ngi may suturaal. Te ci yoon boobu laa nekkoon it, ndax ku xam artiste xam bëgg nañu la belle vie, bëgg nañu les voyages, bëgg nañu dem, xam nga, découvrir le monde, di noos ak yooyu. Mais tey su ma demee ba renoncer à tout ça ne damay ñëw xeexal sama réew, kon war ngeen xam ne l'heure est grave.
Alors ñu gis ni Queen Biz moom moo jiite alliance bi.
Waaw.
Alors pourquoi pas mu jël ay responsabilités nekk candidat ci alliance bi?
Lu ne mën na amit, lu ne mën na am, parce que sànq dafa am benn question bi ma dégg ñuy wax ci affaire jigéen, te damay xamal ni jigéen mooy yaay, yërmande ci ñun jigéen la ëppee. Ndax bi mu naan lu tax ngeen jël alliance bi jiital jigéen, dama ree, bëggoon naa ci tontu, waaye xëy na fii laa ko mën a waxee. Jigéen mooy yaay, xolu yaay ci doom, yaay du lekk bàyyi doom. Te jigéen fu mu bu jiitoo rek yërmande baa fay jiite. Te Sénégal dañu soxla ko am yërmande. Te foog naa ne problème mu genre yi dépassé nañ ko nag, ndax àdduna bi léegi nit ñi dépassé nañu foofu. Jigéen ay jiite wala góor, loolu amul solo. Compétence, yërmande, xam le problème des Sénégalais, xam fi góom bi ne, xam fi metti nga di ko faj, loolu rek mooy problème bi. Te loolu la ñu manqué. Te incha Allah ñun nous sommes une jeune génération de jeunes conscients bi nga xamante ne dañu ñëw taxaw temm pour xeexal Sénégalais yi. Lépp luy metti dinañ ko lister, lépp luy metti dinañ ci ut ay jàngu, ay saafara.
Lan nga gisee kër Ousmane Sonko bi nga xamante ne ñu ngi ko barricade?
Ah, du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Injustice boobu rek bokk na ci li ñuy xeex.
Du dëgg, du yoon.
Moom cérémonie d'investiture am bi ñu waa Pastef waxo amal le 15, ñu génn ne gouverneur daf ko daal di interdire. Wante li nga xamante si moo di kàddu yi Birame Souleye yëkkati woon jëmale ko ci ki nga xamante si moo di président de la République, yow naka nga ko jàngatee?
Birame Souleye, maa ngi koy doole di ko souteniraat encore, parce que déjà c'est un ami, un grand frère, baax lool nag ci man. Wax dëgg fa Yàlla, saa bu ma amee ay kii daf may woo di ma conseiller. Donc li ñuy wax rek, une faute avouée est à moitié pardonnée. Même ci justice sax dañ koy wax. Wax na, jéggalu na, nañ ko jéggal te Yàlla rek tax. Ndax tamit wax sax yombul. Man mii sax mën naa wax juum, keneen wax wax leneen, keneen wax wax leneen. Donc te contexte bi rek moo ko laaj. Nañ teg ñëpp ci contexte bi rek, contexte defante beeg gat sa gat sa geeg wax ma def tontu ma taxaw, loolu rek la. Mais buñ ko tegee ci contexte rek xam ne, mais sinon buñ ko teggee foofu rek, nit ku baax la, nitu jàmm la. Birame Souleye sax amul benn problème, du sax wax. Wax dëgg fa Yàlla.
Queen, am na ñuy laajte sànq ba tey ci direct bi, kañ la Queen di nekk madame? Ñu ne ma ne ñu ne nañ la ko yeggee.
Waaw, man nag xam nga loolu nit ñi ñooy def. Man sama bopp bi, franchement, non, dama koy wax, ah, le mariage c'est pas une fin en soi. Sénégalais yi ñu ci bëri, ah, ay kañ ngay nekk madame, kañ ngay kii, du loolu mooy affaire bi quoi. Il faut être bien, xam nga, ak sa conscience. Moi je suis bien quoi, wax dëgg fa Yàlla. Ay affaire mariage yooyu bu jotee dina ñëw. Uti wuñ ko, forcé wuñ ko, dawuñu kii wuñ ci, aw ma ci benn kii. Yàlla ak may sutura, aw ma pression en fait. Te ni may dund nii mi ngi may permettre, maa ngi am temps, je m'occupe ci politique bi ma nekk nii, maa ngi ciy focus bu baax a baax a baax, di mën a chaque jour may xalaat, chaque guddi may liggéey. Ndax it musique bi ñuy wax bàyyi ma ko, dama ko boole. Maa ngi nii, am na ay affaires yu ma war a def ci week-end bi côté musique. Donc xam nga loolu yombul, ku boole ñaari yooyu rek yombul. Donc bu jëkkër ñëwee xam naa day gën a diisit, waaye bu ñu ko Yàlla indilee dinañ ko nangu. Mais du benn affaire bi nga xam dama ci focus nii rek ne damay sëy sëy sëy. Non, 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 bokkuma ci genre jigéen yooyu nga xam ne sëy sëy sëy. Non, nit ki da ngay nekk ba pare door a tal leneen quoi. Waaw, man dama bëgg nekk Queen Biz avant ñu naan madame diw, ñu ne Queen Biz ba pare, waaw.
Cérémonie d'investiture bi nga xamante ni si nag bu waa Pastef waxoon na amal te ñu ko daal di inter.
Ci sànq.
Non, sànq.
Ah d'accord, ah ok. Waaw, loolu laa wax rek, dama ne bu ñu bëggee am des élections transparentes et inclusives, nañu bàyyi lépp lu jëm ci affaire élection, ñu bàyyi ku ci ne def na nga war a defee. Le soir du 25 février, ku mën sa morom duma. Loolu rek laa wax. Et c'est les Sénégalais qui doivent choisir, te dinañ choisir. Donc jarul ñuy yàq fii, tëj fii, tere fii, bàyyi fii quoi. Nañu bàyyi ñëpp rek, ku ci nekk doxal quoi. Loolu mooy yoon. Tere beeg yooyu yëpp, man pour man c'est pas normal. Man Coumba Diallo, artiste chanteuse, ñu gën ma xam ci turu Queen Biz, di présidente du mouvement des jeunes pour la rupture MJR, nekk aussi présidente alliance bii nii. Tey dañ leen woowoon nag pour yëgal leen ni dañu am bébé bu bees bu juddu. Suñu bébé bi nag moom la ñuy woowee la NAC. Tey nag lu waraloon sax charme bis bi ak charme mbootaay bi ak jotaay bi toog mooy ni que ñi fi toog ñëpp, c'est des jeunes, des jeunes déterminés à participer au développement du Sénégal. Ndaw ñiy toog ñëpp ay président de mouvement lañ. Mënoon nañoo nekk di def leneen ne ay ndaw lañu, mais tey dañoo déterminé ne dañuy ñëw xeexal suñu réew. Dañoo toog ba gis ne Sénégal, ñun ci suñu bopp, ñun jeunes yi ñoo war a jóg jël ko en main. C'est quoi la politique? Ndax politique bu ñu nee c'est la gestion de la cité. Man tey damay fier, damay kontaan bu ma gisee ay ndaw tey taxaw déterminé wu ne dañuy xeexal suñu réew, dañuy ñëw gérer suñu dëkk. Ndax Sénégal, yàgg naa ko wax, c'est un pays bi nga xamante ne tey on est très riche en ressources naturelles et minières. Tey Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne bu ñuy lim lu ñu am rek, dañu war a nekk un pays vraiment développé. Mais xëy na gestion bi moo jaarul ci yoon. Léegi tey ndaw ñi nga xamante ne ñooy ñàkkaaru réew mi ñoo jóg taxaw, boole suñuy doole, boole suñuy xam-xam, àndandoo ne dañuy xàccandoo ñun ñëpp, dóorandoo, ne dañoo fas yéenee taxaw liggéeyal Sénégal, dañoo fas yéene conscientiser les jeunes, dañoo fas yéene ci élection présidentielle yi ñun ñëpp ñu ànd ci dem, dañoo fas yéene Sénégal nekk un pays exemplaire. Te loolu mënul am sans les jeunes. Ndax xëy na bu yàgg ba politique dañ ko bàyyi woon ak mag yi rek, paa yi peut-être, mais yi les personnes âgées. Mais tey ndaw ñi ci seen bopp dañoo yeewu.
Ndaw ñi ci seen bopp dañoo toog xam ne kenn mënuñu liggéeyal à notre place. Lu ñu moom, ñun ñoo ko mën a liggéeyal suñu bopp, liggéeyal suñuy rakk, liggéeyal suñuy doom, liggéeyal la génération future. Ba tax na tak tey nouvelle alliance bi juddu, ñu ciy woo nag tous les présidents de mouvement, toutes les organisations de la société civile, toutes les associations, bàyyiwuñu kenn, ndax mbooloo mooy doole. Donc tey biñ ko commencé yàggul, waaye tey mat nañ une quarantaine de mouvements ñi nga xamante ne tey président yi ñoo toog nii, te ñëpp sax mënuñu ñëw, mais dañu ne woon rek nañu def su notre baptême de feu, présenté ko à la presse sénégalaise, ndax lu baax it dañ koy wone te dañ ciy gaaw, ndax li ñu desee pour les échéances présidentielles bëreetul. Moo taxoon daal tey ñu ñëw toog. Serigne le coordonnateur, il vous a listé nos sept objectifs yi nga xamante ne yaakaar nañ ne lii buñ ci liggéeyee programme yi Sénégal, incha Allah dinañ ko dégg fu sore sore sore. Je pense que aussi Abdou May, il a fait une très bonne présentation de l'alliance, ndaxte ba mu juddoo yàggul, waaye incha Allah dinañ am nañ ci yaakaar te fas yéene noonu taxaw liggéeyal Sénégal lu mucc ay.